Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki ñi nga xamante ñooy téléspectateurs yi seetaan MMD Média. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ku gis fi nga xam ne moom fi la ñu nekk mooy fii ci Tiwaawan, fas yéene leen a dégtal li nga xam ne nag mooy gàmm gi nga xam ne nag dafay daal di am at mu jot, bi nga xam ne nag Seydina Mouhamed moo ko moom. Dañ koy am fépp, dañ koy amal fi nga xam ne mooy fépp ci Sénégal, waaye rawatina tamit fii ci Sénégal. Ñu toogoon 2 at yoo xam ne nag defuñ li nga xam ne nag mooy gàmm. Tey nag ñoo ngi fii ci fi nga xam ne nag mooy jomaay Seydina Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ngir waxtaan ak askan bi nga xam ne nag ñoo jot a ñëw fi nga xam ne nag mooy ci Tiwaawan. Dañuy am ay maire yoo xam ne war nañu waxtaan ak ñoom ci fi nga xamante ni mooy ci gàmm gi, ngir ñu digtal ñu ñoom it naka lañ, ban taxawaay la ñu am ci li nga xam ne mooy gàmm gi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi.
Yaa ngi am jàmm baax?
Maa ngi sant borom.
Boo bàyyee ko?
Gàmbi laa bàyyee ko.
Tur bi nan la?
Xadijatu Maare.
Ginnaaw bi nga xamee ne def nga sa ziar ba pare, naka nga gisee li nga xam ne mooy ziar bi?
Sant Yàlla rek, di julli si Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, parce que amuñ dara, lii lañ am. Sëñ Babacar moo wax dëgg Yàlla, bésam su jotee, lii rek moo ñu war. Ñun taalibe seex yëpp ñu ñëw tese, ñaanalante, def xadara, macha Allah. Maa ngi siyaare suma jëkkër Alpha Gueye, taalibe seex pire la, macha Allah. Di siyaare waa Gambie yëpp, suma yaay, suma wujja, maa ngi ànd ak ñoom ñëpp, macha Allah. Di leen ñaanal seen télé bi mooy ban?
MMD Média.
Macha Allah, yal na ko Yàlla barkeel.
Mais dama lay laajaat benn question rek: 2 at yi nga xam ne toog nañ ko gàmm si wuñ fii ci Tiwaawan, naka la la def?
Mu métti lool, mu métti lool, parce que wax dëgg Yàlla, buñ sañoon at bu nekk ñu ñëw teew. Waa nag corona bi moo lëmbee réew mi yëpp, dëkk bi yëpp la laal. Kon nag su nekkee na egsi na fii, lu ñoo def rek lu sant suñu borom rek, di ñaan rek yal na fi em, yal na Yàlla ubbi wërsëg yi, Yàlla maye wér, Yàlla sàmm sàmm suñu njaboot. Bépp luñ fi ñaan, yal na ko suñu borom nangu. Te ñu jiitu, yal na leen Yàlla xaare arjana, ñu fi des, Yàlla may ñu fan bu guddaa wér ga. Jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf, kontaan bu baax a baax. Sa ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne tamit kenn la ci élément yi nga xam ne mooy élément COSCAS yi nga xam ne Serigne Abdou Aziz Al Amin moom moo ko fondé woon. Ñoom moom it dinañu waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy gàmmu gi, déroulement yi naka lay demee. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi lay fay di la ziar.
Tur bi nan la?
Cheikh Omar Dieye bu kër sëñ Babacar Sy.
Lan ngay représenté ci li nga xam ne mooy COSCAS?
Li ma ci représenté mooy COSCAS vraiment jàmbaar lañu, ndax xadara bi rek moo leen ñor. Amuñu lenn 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 lu dul xadara bi. Képp koo xam ne nee nañu kër gi am na xew-xew, ku nekk di nga bàyyi sa yitte, jël sa alal def ci, jël sa doole def ci. Mobilisation yëpp Sénégal ak fu dul Sénégal, fii ba Suisse, fii ba Mauritanie, fii ba fu ne, membre COSCAS ay section, section, section ñoo fa nekk. Te dara waralu ko dul Seydi Hadji Malick, sëñ Babacar Sy. Ndax dëkk bi day dëkku leer, ku fi ñëw rek gis ci sa bopp, ku nekk ak ni ngay gisee sa bopp ci yëf yi. Waaye nag sant Yàlla, dañ koy ñaanale sunu góor ga muy Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Lumière bépp moo ko taal, lumière bépp. Boo gisee fu ñu waxee Tiwaawan gàmmu, xel yépp dem Tiwaawan. Seydi Hadji Malick moo liggéey loolu. Kon nag dañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay leer, taas ñu ci barkeem, ci barke Seydina Ahmed sallallahu.
Durant 10 jours yi nga xam ne def nañ ko, mu nekk 10 jours yu burdu yi.
Waaw.
10 jours yooyu noonu, naka ngeen doon defee xam li nga xam ne mooy seen préparation, ak it naka ngeen ko gérer ba benn jafe-jafe amu fi, benn problème amu?
Du ci mën a am, ndax dañ koo réunion, def ci ay réunion yu am solo, yu am solo, lu war a mat 3 mois ñoo ngi réunion, def ci ay CRD, def ci ay réunion yu am solo. 10 fan du ñu déranger, ndax ñun tàmm nañu organisation, xam nañ ko, xam nañ fi ñuy jaar. Lu nit bari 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 bari, dinañ ko organiser ba teg ko ci yoon. Burdu li mu moo gën a métti sax gàmmu. Burdu moo gën a métti gàmmu, ndax burdu chaque jour nit ñi di gën a ñëw, chaque jour nit ñi di gën a ñëw. Mais Yàlla dimbali nañu, lépp jag na, lépp jag na ci barke sëñ Babacar Sy.
Waaw, naka ngay waajalee tamit li nga xamante ni mooy gàmm gi, ndax it suba la ñuy dem ci li nga xam ne mooy gàmmuk Seydina Mohamed bi nga xamante ni ñëpp dañ koy gàmm?
Waaw, niñ koy waajale rek mooy ni ñu li ñu mag ñi wax rek, teg ko ci sunna Seydina Mohamed. Waaw, dinañ ko régler comme ni ñu régler burdu yi, teg ko lépp ci yoon, mu am mu sunnaawu. Dina sunnaawu bu soobee Yàlla bi, dina neex, dina sunnaaw. Dinañu tagg Seydina Mohamed, dinañu waxtaan ci yonent bi ba taalibe yépp bég ci barke Seydina Mohamed.
Kontaan nañu bu baax a baax.
Kontaan nañu bu baax, jërëjëf, merci.
Comme ni ñu ko defee ak ki nga xamante ne mooy élément COSCAS bi, noonu lañ koy wëyee di ko defalee Ak askan bi nga xamee ne ñoo nekk fii, dañuy amay ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Saliou, ñu digtal leen kàddu askan bi nga xam ne ñoo fi ñëw ngir di ziar. Maa ngi ak sama benn maman, moom it dafa ñëw fi nga xamante ne mooy ci xabru Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ngir def li nga xamante ni mooy ziaram balaa li nga xamante ni mooy xat. Moom it dañ koy jël mu wax ñu li nga xamante ni noonu la gisee fii ci ziar bi. Soxna, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ziar bi naka nga gisee li nga xamante ne rang bi mu ngi xaw a commencé xat te gàmm gi suba la?
Waaw, ziar bi moom ñu ngi ciy kontaan rek, di sant Yàlla bu baax, di julli si yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan si borom guddi gi di Nabil Moustapha, yal nañu Yàlla taaf si barkeem. Di ñaan gàmmu gi moom macha Allah neex na, kontaan nañ si. Ñuy ñaan Yàlla fekk ko ay déwén yu baree bare bare. Ñu ñëw nag, gis nga ni mu xate, ñëw ci xabru Maam Babacar, ku nekk di xëcc pour dugg. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla, luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla nañ ko fekk ay déwén. Neex na macha Allah, yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ñu fekk ko déwén.
Yaay booy, 2 at yi nga xam ne de toog nañ ko defuñu ko gàmmu, li ko waral mooy li nga xam ne mooy Covid 19. Ñu ngi ñaan Yàlla tamit mu jóge fi ba set wicc ba nga xamante ni dinañu mën di def suñu ay activité ni mu waree. 2 at yi nga xam ne toog nañ ko, naka la la def?
2 at yooyu moom dañu doon ñaan rek Yàlla corona bi jóge fi, Covid bi dem si jàmm, ndax gàmmu gi moom moom la ñu bëgg, moom la ñu xam te moom la ñuy ñaan Yàlla. Kon nag loolu fi ñëwoon di Covid bi, yal na ko fi Yàlla jële, yal na gën a dem a dem ba ñuy man di gàmmu si at mu jot si barke Muhammad sallallahu Jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan. Waaw, comme niñ ko defee ak ki nga xam ne mooy sama maman bi, noonu lañ koy continuer ba léegi rek. Dinañ leen toppal lépp li nga xamante ne mooy jaar bi nga xam ne moom la soxna yi di def ak ñi nga xamee ni donc mooy góor ñi, ñoom it loolu la ñuy def ngir dégtal leen ñoom it naka la ñu ko gisee ak ban jàngat la ñu am ci li nga xam ne mooy wàccaayu gàmmu gi.
Bi moom ñëpp a ci bokk, rawatina ak Tiwaawan nag. Sant rek, sëñ Babacar amul morom, lay amul morom, si Malick amul morom.
Nga fas yéene dem ni?
Xabru sëñ Babacar laa jëm ni.
Ngir def li nga xam ne mooy rang. Est-ce que fi nga jëm soriwul tamit?
Déedéet, soriwul noonu. Man nu mu sori sori jaral na ma ko. Sëñ Babacar rek nekkoon ci kaw ñu ni yéeg leen sax ma yéeg, barki yonent bi.
Ah, kon 2 at yi nga xamante ne toog nañ ko gàmmuwuñu, naka la la def?
Waaw, manqué nañu torop nag, mais sant Yàlla rek. Waajtaay boo gis rek defaruwaat la. Sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi sant Yàlla, di julli si yonent bi, di ñaan Yàlla guddi gi Yàlla ñu ko fekkee at yu baree bare, di kontaan si guddi gi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla defal wér ak wérle, dund gu sax, tawfiix, Yàlla saxal ñu si wiirdu si Cheikh Ahmad Tijane si radiyallahu anhu. Ñu ñaanal Sénégal yëpp nag, Yàlla na fi jàmm am. Jàmm amee rek Sénégal ba jàmm amee rek yëpp neex. Yàlla na jàmm am, Yàlla may ñu jàmm, may ñu salaam. Suñu kilifa diine ak suñu kilifa aada, Yàlla defal ñoom ñëpp jàmm ak salaam, ñu fekk koy at yu bari incha Allah. Merci.
Fan nga bàyyi?
Man Pikine ginnaaw raay, waaw.
Ngir ñëw fii mën a teewee li nga xam ne mooy guddi gi.
Guddi gi Yonent sallallahu alayhi wa sallam.
2 at yi nga xam ne toog nañ ko gàmmuwuñ ko, naka la la def?
Wallaay metti, ñun ñëpp naqari woon nañ, waaye lu am rek Yàlla ko dogal. Lépp moom looloo neexoon Yàlla.
Soxna si, naka?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw.
Tur bi naan la?
Aïssata Sy.
Naka nga gisee li nga xamante ni?
Xanaa neex rek. 2 ans gàmmu amul. 2 ans gàmmu amul.
Kontaan nga bu baax daal.
Waaw.
Maa ngi bàyyeekoo Koungheul ngir siyaare sëñ Babacar.
Naka nga gisee li nga xamante ni mooy wàccaayu gàmmu?
Neex na, neex na, neex na rek.
Waaw, xam naa ne sa xol moo fees ci fi nga xamante ni foofu nga jëm ak dëkk bi nga xam ne moom nga ñëw, moo tax mënoo wax bu baax, mais tamit da ngay essayer nga jéem a wax rek. Xam naa ni lu ci nekk mën nga ko wax, ndax it borom bés bi moo ni toll.
Waaw, loolu de moom dëgg la moom. Mosu ñoo ñëw Tiwaawan, dañoo ñëw ziyaare si. Waaw, ñaan fi suñ soxla rek. Waaye nag gàmmu gi moom ala daw mi na dara xewagut.
Commencé gul.
Commencé gul.
Noo gisee tamit at yi nga xam ne toog nañ ko te gàmmu?
Metti moom, ñun boobu ba tey ñu ngi bëgg a ñëw, mënuñoo fexe ba ñëw gàmmu si. Boobu ba tey ñu ngi toog rek di xaar pour ñu tijji jumaa ji ñu mën a ñëw gàmmu si. Moo tax ci ngoon ba tey ñu ngi fi, mënuñoo fexe ba dugg ziyaare ndax dafa xat.
Waaye borom bés bi jar na.
Jar na ko. Jar na ko, ëpp na ko sax. Macha Allah.
Yal na Yàlla def ñu koy teewe ay déwén déwén, may ñu gudd fan ak wér gu yaram ci kàttanu Sëriñ Babacar Sy.
Barke borom guddi gi, Seydina Mouhamed, kenn du moom. Yal nañu Yàlla mottali lépp.
Ñu gis ne rang bi gudd na, ndax it fi ngeen jëm nekk na loo xamante ne lu sori la, mais gis nañ ne boobu ba léegi depuis ci ngoon yéen a ngi koy tenir. Noo ko loolu naka la leen def ak lan moo tax mu jaral leen?
Kontaan ci rek, jaral ñu rek, jaral ñu rek, ndax sëñ Baba Seck kenn du moom, Sidi Fagay Demba kenn du moom. Dangay woon lu leer, di ñu teg fu leer, ñu nangu rek ba ilaa yow mi dine.
2 at yi nga xam ne toog nañ ko gàmmuñu ko, naka la la def?
Loolu ah, xanaa sunu waajur yi teral ñu rek, ñu gàmmu ca kër ga rek, muñ, xam ne mbas la rek te day jeex, te jeex na ci incha Allahu rabbi, day gën a dem, Sénégal jëm ca kanam.
Topp ndigal.
Incha Allah, topp ndigal rek.
Yaay boo, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Adja Ndeye Astou Diop.
Yaa ngi bàyyeekoo ba fan?
Dakar.
Naka nga gisee li nga xamante ne moom lañ wàccaayu gàmmu?
Ah, xanaa kontaan rek, ndax toog 2 at defoo gàmmu, bu ñu ko ubbee da ngay kontaan rek, xanaa sant Yàlla rek, xam ne Yàlla moo dogal, nangoo dogaloon loolu, teggil ñu ko, ñu sant Yàlla rek, xanaa sant Yàlla rek, xanaa loolu.
Ci loolu la ñuy wax de ni Yàlla moo dogal loolu. 2 at yi nga xamante ni.
Waaw.
Peut-être am na ci ñoo xam ne métti woon na ci ñoom, ndax bëggoon nañu ñëw fi nga xam ne mooy Tivaouane. Yow it loolu naka la la def?
Ah, xanaa métti rek, xanaa métti woon na trop moom, dëgg-dëgg moom, mais nag sant Yàlla rek. Yàlla moom dangay bëgg jaam, jaam Yàlla ak bëgg dogalam, jaam ak bëgg-bëggam, te Yàlla dogaloon loolu la, ñu nangu ko rek. Dem si gàmmu Dakar rek, xam nga itaat rek, ñu ñëwaat Tiwaawan.
Waaw, di sant Yàlla ba mu bëree bëree bëri.
Kontaan nañu.
Tiwaawan nag kontaan nañu bu baax a baax, ñu ñëwaat Tiwaawan rek, jërëjëf.
Noonu ni nga xamante ni moom lañ ko defee ak soxna yi, noonu la ñuy woy tamit di ko continuer di def, ndax it foo koo laaj dëpp ko micro bi dina la tontu, wax la li nga xamante ni moom moo ko indi fii nga xamante ni mooy ci Tiwaawan. Dañuy woy di continuer di laaj ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ngir ñu wax ñu naka la ñu gisee ak it naka la ñu jàngatee li nga xamante ni mooy bés bi ñu nar a def suba, nekk bésub Seyduna Muhammad.
Mansour Ndiaye lañ may wax.
Yaa ngi bàyyeekoo ba. Tur bi nan la?
Demba Lo Diagne, ñu koy wax Ngagne Diagne.
Nga bàyyi ko.
Ñooy bàyyi ko Saint-Louis. Saint-Louis. Ñoo ngi nuyu di leen ziar, di ziar dëkk bu sell bi. Lu fa waay ñaan lu ne rek, Yàlla na ko Yàlla sunu borom bi sottal. Ak yéen ñi liggéey bi ngeen di liggéey, Yàlla na ko Yàlla sunu borom bi jubal. Yàlla bu si benn gàllankoor am. Fu waay nekk fu ne, Yàlla nga fa dugg see fii bismillahi rahmaani rahim, wàññeeku waat si alhamdulilahi rabbil alamin. Fii bërëb la boo xamante ne su fu waay ñaan lu ne rek, bu si Yàlla àndee dafa nangu, dafa nangu. Te ku fi andi woon tiis wala nga andi fi jàngoro boo xamante ne si yaa ngi fi indaale fii, Yàlla na ko Yàlla sunu borom bi teggil, Yàlla na ko Yàlla sunu borom bi teggil. Te dëkk bi muy Sénégal, muy fépp si réewu jullit, Yàlla na si Yàlla wàcce barke, wàcce fi njub ak xéewal gu ànd ak sutura. Te mbas mi fi amoon, Yàlla na fi jógee, Yàlla bu mu fi ñëwati, Yàlla bu mu fi ñëwati. Bis bi Yàlla na si Yàlla def jàmm, Yàlla na si Yàlla def jàmm fépp, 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 si géej gi ak si jéeri ji. Man mi di wax ak yow mool laa, mool mi Yàlla na si Yàlla def jàmm. Te bël bii nga xam ne mooy Saint-Louis, Yàlla na si Yàlla suñu borom bi def jàmm. Ñun da ngay wax guddi di wax bëccëg, te Yàlla na si Yàlla wasal barke, Yàlla na si Yàlla wasal barke. Ñun ay pêcheurs lañu.
Waaw, ci kii bi laay taxaw quoi, ci li nga xamee ni moom nga wax ni mbas mi, ndax it toog nañu 2 at ñëwuñu fi nga xam ne nag mooy ci dëkkub Seydi Hadji Malick di Tiwaawan ngir mën a def li nga xamante ni mooy guddi Yonent bi. 2 at yi nga xam ne toog nañ ko, naka la la def?
Daf na ma, waaye xam nga Yàlla moom lu mu andi lu lee rek nan ko nangu, nan ko nangu. Xam naa ne loolu ñëwoon na, mais tamit Yàlla jëlee na ko fi, te ni mu ko fi jëlee Yàlla bu mu fi ñëwati, Yàlla bu mu fi ñëwati. Waaw, te Macky Sall nag nanu dimbali si bël bi, si bël bi, si bël bi. Waaw, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi sant Yàlla.
Tur bi nan la?
Ndumba Cissé.
Da nga ñëwoon ziar gi nga xam ne mooy si.
Waaw, dama ñëwoon ziar si sang bu tedd bi. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, nga xam ne fii ku fi dugg rek xam ne dugg nga fu macha Allah, ndax suñu xol sedd na lool daal, wax dëgg Yàlla, ndax lii luñ yàgg, luñ namoon la ba tey mu agsi, agsi nañ, ziar nañ, dugg nañ fu nekk, macha Allah daal, suñu xol sedd na bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ñu ci kontaan baax a baax.
Kontaan nañ. Soxna.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Sant Yàlla.
Tur bi nan la?
Ndeye Fatou Fall.
Nga ñëwoon ziar.
Waaw, dama ñëwoon ziar si xabru sëñ Babacar, dama ñëwoon xadara, après ma julli fi gee, ñëw ziar si xabru sëñ Babacar Sy. Kontaan nañ torop ndax ñun tijaan yi dañu namoon gàmmu, dañ ko namoon, suñu xol yi tey sedd na guy comme glace. Ñu ngi ñaan Yàlla teewaat fi déwén ak mbooloo mu jullit, ñaan Yàlla luñ fi ñaan Yàlla nangu ko, barke sang bu tedd bi. Kontaan nañ tamit si des médias. Ok, merci beaucoup.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Sant Yàlla.
Tur bi nan la?
Ndeye Seynabou Wade.
Foo bàyyee ko?
Kër Massar.
Da nga ñëwoon def li nga xam ne mooy ziar.
Waaw, dama ñëwoon ziar si ndax ñun ay taalibe Seex lañ, muy sax ba faw bëgg Sëriñ Babacar Sy, bëgg Sëriñ Babacar Sy, fier d'être Tidiane, fier d'être Tidiane. Jërëjëf Sëriñ Babacar Sy.
Dafa mel ni da nga daanu de.
Bu baax, jërëjëf Sëriñ Babacar Sy.
Man mii ma yaayam, Kër Massar laa jóge, waaye dama kontaan, dama yore tension sax, waaye Sëriñ Babacar Sy joral nañu lu ne. Yal nañu Yàlla taas ci barkeem. Yéen ñiy liggéey, yal na leen Yàlla may wér, may leen wérle, may leen avancement seen service ci barke Seydina Mohamed.
Maman, boo jógee fii, Yàlla na tension bi dem li nga xam ne mooy.
Allahuma amin, allahuma amin doom, allahuma amin. Yal na la Yàlla jàppale doom.
Kii Daba Seck laa tudd.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi sant bu baax, maa ngi jóge ba ginnaaw raay. Waaye bis bi xam nga lu ma woon Màkka, ndax bisu sëñ Babacar Sy bii dama bi may dugg fi dama xare ba dugg. Yéen ñi nekk ci bis bi, yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla may leen gudd fan ak wér ak wérle, ñu fekkee ko ci kàttanu Yàlla, ci barke yonante bi, ci barke sëñ Babacar Sy, yokku leen ba yëg ko ci barke yonante bi sallallahu.
Yaa ngi si jàmm baax.
Ça va, jàmm rek.
Tur bi nan la?
Man Penda.
Da nga ñëwoon ziar.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla musuma woon màgg, musuma woon gàmmu. Dama daan dégg rek gàmmu, waaye daawaati jéeg laa commencé gàmmu. Macha Allah, boobu ba tey fu ma dégg gàmmu Tiwaawan rek damay dem.
Da ngay ñëw.
Waaw, macha Allah, sëñ Babacar jar na ko, waliwo yi fi tëdd jar nañ ko. Wax dëgg Yàlla, gàmmu bi moom yal nañ ko teewee ay ati at yu bare bare bare, macha Allah, ndax ñu fi nekk jar nañ ko.
Naka ngay dundee bis bi nga xamante ni commencé guñ sax li nga xam ne mooy gàmm gi, Tiwaawan fees dell, fi nga xam ñi nga xamante ni dañuy dugg def li nga xam ne mooy ziar ci xabru yi, dañuy am sax ay jafe-jafe?
Ah, ma leen di ñaanal rek Yàlla teggi leen seen jafe-jafe, Yàlla may leen ñu ñëw gàmm si jàmm ak salaam, jàmm ak seen sago, Yàlla may leen gudd fan ak wér-gu-yaram ba ñu fekkewaat ko ay déwén yu bare bare bare. Képp ku si am problème wala jafe-jafe, boo ñëwee fii rek Yàlla fajal la ko, incha Allah. Aywa, merci.
Ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu si jàmm bu baax a baax, Ñun ñoo ngi bàyyee ko Jolof.
alhamdulilah. Nga bàyyee ko?
Dëkk bi naan Melax, foofu la ñu bàyyeekoo pour ñëw gàmm si. Dañoo duggoon xabru Sëñ Babacar Sy doon ziyaare. Wax dëgg Yàlla day kontaan nañ lool. Yàlla Yàlla nangu ñaan yëpp. Waaw.
Naka nga gisee li nga xamante ni mooy wàccaayu jumaa ji, wàccaayu gàmm gi, ndax it commencé guñ li nga xam ne mooy gàmm gi? Ku ne xam na ni gàmm gi suba ci guddi lay doon, waaye fi nga xam ne nag mooy xabru Serigne Babacar Sy dafa fees dell ba pour nga ran dugg fa sax jafe-jafe lay doon.
Waaw, loolu moom lu am la, man maa koy firndeel, ndaxte bi ñuy waaj a commencé wasifa la nekkoon ci porte ba léegi, bi ñu julli gee la ñu doog a dugg. Waaw, mooy wane ne nit ñi dañoo namoon gàmmu daal, ndaxte boo xoolee nii ñaan suba la gàmmu, zawiya bi fees dell nii, ñëpp ñëpp taalib yëpp ñëw, ku ci nekk fu nekk ak fa nga jógee ñëw rek pour ziyaare sëñ bi, ndax ku ko xamul dégg nga ko. Li naan xale yi gisuñu mbay, dégguñu mbay, waaye ko ci wax mu ne mbayee maamam, ndax sëñ Babacar Sy jaral jar na lu ne, jar na lu ne. Waaw, di ñaan rek Yàlla Yàlla taas ñu ci barke. Waaw, ñu fekk ay déwén déwén bi soobee Yàlla, incha Allah.
Doo ci sànni kàddu?
Waaw, man ak moom ñoo bokk fu ñu jugee, ñu ngi jugee ba Jolof. Sëñ bi rek moo ñu ko jaral nag, sëñ Babacar Sy rek. Tey jii sax suñ ñibbi woon sax, Yàlla xam na ne doy na, ndax xol yi sedd nañ guy guy guy, macha Allah. Dañu ñaan rek Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Di ñaanal sama pap fa mu tëdd, ba mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xaaral jànn.
Soxna, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi nan la?
Umu Xayri Ba.
Fan nga bàyyee ko?
Maa ngi bàyyeekoo Dakar.
Naka ngay waajalee li nga xam ne mooy gàmm gi, ndax it gis nañ la fi nga xam ne mooy ci xabru Serigne Babacar Sy ngay def li nga xam ne mooy ran ngir mën a daal di def li nga xam ne mooy ca ziar?
Waaw, maa ngi koy waajalee waaj boo xamante ne nii damay bëgg a ñëw ci gàmmu gi nii, ziyaar, ñaan samay soxla, jaayante ko nag, jaayante ko jaayante bu métti sax, ndax dugg ci raw du sëñ Babacar rek dafa métti, waaye jaayante ko jaayante boo xamante ne jaayante bu métti. Fexe naa ba dugg fi, alhamdulilah rabil alamin, ñaan naa fi samay soxla, te soxla yi ma fi ñaan tamit yal na ko Yàlla nangu, nangul ko bépp jullit tamit, ak képp ku fi ñëw indi fi sa soxla rek, yal na la ko Yàlla nangul, Yàlla fajala say soxla ba nga xamante ne nii bu déwénee boo fi ñëwaatee danga naan alhamdulilah rabil alamin.
Waaw, mais soxna si, ñu gis ne Tiwaawan toog na 2 at defuñ li nga xam ne mooy gàmm, mu nekkoon loo xam ne xawoon na métti, mais tamit li ñuy wax rek, taalibe day jëfe li nga xam ne mooy ndigalu sëriñam. 2 at yi nga xam ne toog nañ ko gàmmu, gàmmoo ko suñu ay kër, naka la la def?
Waaw, loolu moom xawoon naa métti moom. Temps yi toogee nii gàmmuwuñu moom, wax dëgg Yàlla xawoon naa métti lool suñ côté, waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Xam nga nit di nga bëgg dala fekk gënul ci yow, dëgg. Waaw, léegi nag ginnaaw lépp jeex na léegi, alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax, ndax comme Yàlla ñu ko tegoon, Yàlla teggil nañu ko, sante nañ ko Yàlla bu baax a baax. Di ñaan Yàlla nag li taxoon mu am, Yàlla bu mu fi amati, Yàlla bu mu fi jaarate. Gàmmu daal bu ñu sañoon moom chaque année day am. Waaw, ñuy ñëw di ziar si bu baax a baax a baax.
Yal na Yàlla fay yiw.
Amin, kontaan.
Yaa ngi si jàmm baax?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Khady Diop.
Da nga ñëwoon def li nga xam mooy ziar?
Waaw, dama ñëwoon ziare si.
Fan nga bàyyee ko?
Kaolack.
Kaolack bu sori na de.
Waaw, sori na. Sëñ Babacar ma ko jar ak guddi gi rek, borom guddi gi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla yokk leeram, Yàlla taaj ñu si barkeem. Lépp lu fi si luñ fi ñaan, yal na ko Yàlla nangu si barke borom guddi gi sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla, yëf yi neex na, kontaan nañ.
Ba ziar nga ba pare?
Nangu ñaan. Waaw, ziare naa ba pare, kontaan nañ torop, dëgg Yàlla.
Ziar bi méttiwul woon daal?
Non, xaw na métti nag, mais jaral nañu ko, jaral nañu ko. Ku bëgg lu baax faw nga sonn. Waaw, ñaq jëriñu lañ def, waaw.
2 at yi nga xam ne toog nañ ko gàmmuwuñ ko, naka la la def?
Métti woon na suñun, ñu namm Tiwaawoon torop. Waaw, namm Tiwaawoon torop moo ñu jaral li yëpp nag. Nga ñëw ba fi te ziyaare woo moom, loolu moom dara jaru ko, ñàkk a ñëw sax ko gën. Moo tax nag ñu def tout pour rayante pour ñëw ziyaare. Yal na Yàlla nangu suñu ziyaar si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yal na Yàlla fay li nga xam ne mooy yiw ziar bi nga xam ne moom ngeen def.
Amin yaa rabbi. Yéen tamit yal na leen Yàlla fay, Yàlla barke seen liggéey, ndax yéen a ngi def li leen war. Wax dëgg Yàlla, yal na leen Yàlla jàppale rek, aar leen, làq leen fa yàq yegul si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf waay. Sama àndandoo baax.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Ndey Bëgge Jeey.
Naka nga gisee li nga xam ne mooy wàccaay?
Ah, sant Yàlla. Ñun daal dañuy sant Yàlla rek. Tey daa nekk mbégte boo xam ne daal moom tey kenn mënu laa wax ni mu mel. Fii bu ñu eggee te reeruñu sax, mel na ne reer nañu, ndax dëkk boo ca gëjee tey ñoo gis mu mel nii, sant Yàlla. Ñun ñëpp a kontaan. Suñu ñuy jógee ba Kaolack na bàyyi suñu lépp. Yéen moom dañ leen di beral, bañ leen xamul yàggul de, waaye fii nii alhamdulilahi rabbil alamin, kontaan nañ ci yéen, kontaan nañ ci li ngeen di def. Jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax yéen it ci yéen.
Waaw, kontaan, ñoo leen raw nag, wax dëgg Yàlla ñoo leen raw. Jërëjëf.
Amis internautes yu MMD Média, nii lay demee saa su nekk. Gis ngeen ni nga xam ne noonu lañ leen defal fii, toppale rang bi nga xam ni dañu daal di bëgg a dem fi nga xam ne nag mooy xabru Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Mu nekk foo xamee ni da ngay viré ji virage bu sore sori, waaye loolee lépp nag ñi nga xamante ne ñooy fidèles yi jaral na leen ko, ndax it sëñ bi nga xamante ni moom moo fa tëdd di Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu dafa def loo xamante ni ñoom ñëpp dañ ci teg seeni ay bët ba mu jaral leen ñu rang rang boo xamante ni ñoom it duñ ko yëkk, ndax it depuis ci ngoon ba léegi ñoo ngi fi def li nga xam ne mooy rang. Nii lañ leen di toppalee li nga xamante ni mooy wàccaayu gàmm gi. Dara du leen ump, dara tamit du leen raw ci li nga xam ne mooy gàmmuk Tiwaawan bi nga xam ne nag mooy gàmmu Tiwaawan 2022. Ginnaaw bi nga xamee ni toog nañ 2 at ñëwuñu fi nga xam ne nag mooy Tiwaawan, loolee tax nag ñi nga xam ne ñooy askan bi nekk fii ci Sénégal namu nañu bu baax a baax li nga xam ne mooy gàmm gi. À suivre lay doon, ñu toppalaat leen li nga xam ne nag mooy lii xew fii ci Tiwaawan.